Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa ala taabiina wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Maa ngi tudd Mouhamed Abdul Malik Niass, di doom ci Cheikh Ibrahim Niass, juddoo Kawlax, jàng fa ba tari Alquran, dem Mauritanie, continue fa jàng xam-xam, jóge foofu dem Égypte, ñibbisi Sénégal ci 1997, di yëngatu ci wàllu mbay ak ci jàngale. Waaw, concours boobu mi ngi sosu 2012 ci ndigal xalifa Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, yàlla na Yàlla yokk leeram, ak rakkam alxalifa Cheikh Mouhamad al Mahi Niass, Yàlla yàggal ko fi tamay ko wér, ak al imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, yàlla na Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi, ak benn muqaddam bu ñuy wax Cheikh Mouhamad al Hafiz an Nahwi, nga xam ne bàyyam moo njëkk a jàpp ci Cheikh Ibrahim ci waa Mauritanie. Ñooñu ñoo amee li ñuy wax lajna al ulya, maanaam commission bi nga xam ne ñoo ilif jaayise bi, prix Cheikh Ibrahim bi, ñooñu ñoo ko amee. Ñoom ñoo waxtaan, gis ne prix Cheikh Ibrahim international pour le récital du Saint Coran war na am. Ñi amal ko 2012, première édition bi ñu def mu nekkoon 2013. Ñi defoon ko ñaari pàcc, coupe A ak coupe B. Li taxoon loolu, coupe A bi mooy bi ëpp solo, ëpp ndàmpaay, ndax da ngay mokkal Alquran, mën koo jàng-jàng bu jaar yoon, respecté condition yi ñu koy jàngee, ba pare neexal ko tamit pour ñu koy dégg am ci bànneex. Coupe B bi mooy li nga xam ne moom lañ tàmm, mooy mokkal ko rek, jàng ko jàng bu gaaw, te doo def condition yi nga xam ne moom lañ ko war a jàngee, doo taxaw foo war a taxaw, wala baat yi niñ koy tuddee doo ko tuddee noonu. Li tax ñi amaloon ko mu nekk coupe A ak coupe B, coupe B maanaam B bi lañ ñëpp tàmmoon, ñi ne mënuñoo ñëw rek exiger leen A bi, mais dañuy def ñaari coupe yi, buñ demee ba 3 ans ñi éliminer B bi, A bi des fi. Léegi bu ñu gisee ne A bi moo ëpp ndàmpaay, ñi doon nekk B première année, deuxième année, troisième année, dañoo mujj di wax ne dañoo bëgg a inscrire ci A, parce que commencé nañ rafetal seen jàng ne Alquran. Bi ñu demee ba am 3 ans, ñi éliminer B bi carrément, mu nekk ne A bi rek moo fi nekk, muy tajwid boo xam ne dafay dëppoo ak li Yàlla santaane ci Alquran, warattilil Quran tartilan, jàng ko ci condition yi nga xam ne moom lañ ko war a jàngee. Boobu moo continuer après 2013, 2014, 2015, ñi éliminé B bi. Boobu moo continuer ba fi ñu nekk nii. Ñu gis ni soppi na jàng ni Alquran ca Medina, ci Kaolack ak ci daara yi nga xam ne dañuy faral di inscrire ci concours Cheikh Ibrahim Niass bi ci biir Sénégal ak ci sous-région bi. Soppin woowu nag dafa tax résultat yi nga xam ne prix Cheikh Ibrahim bii nii génne na ko, dem na ba nga xam ne doomi prix bii nii ak ñi nga xam ne ay élèves lañ di ci participer ren, ñu ngi leen di dégg ñuy bokk ci yeneen concours yoo xam ne bitim réew la, ci Maroc, ci Iran, ci Égypte. Te loolu bu amee mooy farlu gi nga xamante ni ñi amee liggéey prix Cheikh Ibrahim farlu nañ ko, waaye tamit ñi nga xam ne ñi ngi amee daara yi di tàggat xale yi, góorgóorlu nañ ba génn ci jàngin mu yàgg ma, ñëw di jàng Alquran jàngin bi nga xamante ne nii seeni doom, seeni daar, seeni xale mën nañu jógee fii dem ba ci arab yi nga xam ne ci ñoom la alquran wàcc, ñi jonganteeg ñoom ba pare di leen di raw. Prix boobu dama wax ne ren moom mooy huitième édition, normalement neuvième la waroon a nekk bu taxutoon ak daaw bi nga xamante ne ni dara amut ndax Covid bi. Huitième édition boobu ren jii ñi koy amal, ci lañ seetlu ne ki jëloon coupe bi ñu koy wax Mahi Touré ci 2017, ren prix Sénico bu national bi moom moo ko jël. Loolu dañ ciy am ay jàngat. Benn bi mooy membre jury yi nga xam ne ñoo nekk ci prix Cheikh Ibrahim, tànn giñ ko tànnoon na yelloo nañ jox ko coupe 2017, juumuñ woon ci seen atte. Te naka jekk nag noonu la ñuy doxalee, ndax képp koo xam ne jël nga coupe ak foo mën di bàyyeekoo ak foo mën di jugee, dañ lay jox sa àq. Coupe bi time nekkee ñaari coupe, am na ku ko mës a jël coupe bee bi Mbàkke la jóge woon, am na ku ko mës a jël koo xam ne Jaamal la jóge woon. Bi mu nekkee coupe A rek, am na ku ko jël koo xam ne ci région de Kaolack la nekk, waaye xamuñu sax, xamuñ ay waajuram, waaye dafa nekk jànkati alquran, mën ko ñëw bokk ci concours bi, jël coupe bi, ñu jox ko teraangaam, bàyyam billet Màkka bi ñu joxe woon année boobu, bàyyam moo ci demoon. Ñu gis ne Mahi Touré ren moo jël prix Sénico. Bi mu ko jëlee ren, fekk na ne daaw aussi am na benn prix boo xam ne roi Mohammed VI bi mu créé li ñuy wax ligue boo xam ne ulama africain yi ñoo ko mbootaay la goo xam ne ñoom ñëpp ci nekk, réewu Afrique bu nekk tànn nañ ci ay ulama ñi dajee nekk benn mbooloo, ñu tuddee ko Rabitat al ulama al afariqa. Dafa sant lu jege 43 wala 42 pays africains yoo xamante ni chaque année dañuy def benn concours. Sénégalais yi dañuy def, maliens yi def, burkinabé yi def, yeneen réew yëpp, kenn ku nekk da ngay def concours sa biir réew. Ñi ci jël paie dañuy dem ci benn final boo xam ne Maroc lañ koy amele. Concours boobu dafay am ay xaaj, dafay am koo xam ne dafay mokkal alquran lépp bi riwaayatu Warsh, ndax ñoom Warsh moo leen gënal. Am koo xam daf koy mokkal lépp ci beneen riwaaye bu dul Warsh, moo xam Xafs la, moo xam Xaalun la, moo xam beneen la. Am koo xam ne dafay mokkal benn xaaj ci alquran. Bi ñu ñëwee def concours bi fii nii Dakar, ki jël paie ci riwaayatu Warsh mooy Mahi Touré mi jël prix Sénico. Mu nekkoon début 2020, janvier wala février. Ci diggante bi ci la Yàlla indi mbas mi. Final boobu buur bi dafa waxoon ne Gabon la ñuy dem pour defee ko foofu, bañ defaral ko passeport am ak yépp. Bi mbas mi ñëwee, loolu mënatutoon a am, mais commencé nañ ko def démb final boobu fii ci Dakar à distance. Réew yi ci bokk yépp dañuy participer à distance. Ñi ngi ñaanal suñ doom yooyu noonu nga xam ne ñett lañ, Yàlla defal leen ci ndam. Final boobu, coupe boobu noonu, musaabaqa boobu, bii mooy deuxième édition, mais damay wax tamit ne première édition bi, kenn ci ñi njëkk a jël prix Cheikh Ibrahim tudd Moustapha Niang, biñ ko defee jongante bi fii nii Dakar, moom moo jëloon paie. Moo demoon Maroc. Bi mu demee Maroc, ba réew Afrique yëpp dañ cee bokkoon, marocain yeeg réewu arabe yi nekk Afrique ak réew yi africain yi, moom moo jëloon quatrième ci concours boobu nga xam ne amaloon nañ ko Maroc. Moustapha Niang moomu ci ñi njëkk a jël prix Cheikh Ibrahim Niass la bokk. Waa prix bi ñoo ko yóbbu Égypte mu jàng. Année bi mu dem Égypte 2015, am ñu indil sëriñ bi invitation benn concours buy am Iran, ñu contacter ko moom foofu ci Égypte, ñu yónnee ko billet, mu jógee Égypte dem Tahran def concours bi, jël fa deuxième. Diplôme yépp ñu ngi fi ak ñun. Mu defaat beneen concours ci Égypte, lu mat ñetti concours yoo xam ne benn bi jël na ci deuxième, ñaar yi jël na ci troisième. Am na sax ay image yoo xamante ne ni responsable corps diplomatique bi nekk foofu noonu, ñoom ñoo ci nekk ak moom.
Lii dama leen di tudd pour ñu xam ne prix bi am na ñu mu préparé. Am na suñu benn doom tamit boo xam ne Babacar Niang la tudd. Babacar Niang daaw la am bac wala daaw jékk, daf daan bokk ci prix Cheikh Ibrahim bi. Année bi mujj a def wala avant année boobu moo jël deuxième, te daf daan bokk toujours ci 10 premiers yi. Babacar Niang moomu ren participé na ci Tawhid TV online, jàll première huitième finale mu jël ci paie, quart de finale mu jël ci paie, ba Tawhid TV dañ ko wax ne ko dafa war a ñëw pour bokk ci finale bi ñuy amal fii ci Dakar. Mu jugee Maroc ñëw, démb la ci doon participer. Oo na moom ci boppam ne ma moom moo jël paie ci prix boobu noonu. Yéen a ko organisé. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, wa shahida shahidun min ahliha. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Donc lii lenn la ci loo xam ne ci 8 ans yi nii, ndax prix bi am na 9 ans, mais am na année boo xamante ne nii bokkul. Mais ci 8 ans yi nii fexe nañ ba soppi jàngi ni Alquran ci région ba ak ci képp koo xam ne prix bi nii itteel na la. Prix bi nag am na ay Mauritaniens yu ñëw jël ko benn wala ñaari yoon. Am na benn Gambien bu mës a ñëw moom aussi jël ko. Pour leeral rek ne képp koo xamante ne nii daal gañe nga ko, ñun seetuñ foo bokk ak foo jógee. Képp koo xam ne bugg nga cee bokk tamit, condition yi bu matee ci yow, ñun seetuñ foo bokk ak foo jógee. Booy gañe rek, incha Allah li nga gañe dañ ko jël teg ko ci sa loxo ci ni mu gën a rafete. Condition yi nga xam ne moom la ñuy remplir pour bokk ci prix bi, dafa war a nekk ne nit ki dafa mokkal Alxuraan yépp ak ci riwaay bu mu ko mën di mokkalee, amu problème. Dafa war a nekk ne amagul lu ëpp 20 ans, ba 20 ans da ngay bokk. Dafa war a bokk ci daara boo xam ne buy ñëw ci concours bi, ci daara boobu noonu ci lay adressé wu. Fépp fu mënu jógee tamit ci àddina, tënkuñ ko Sénégal, fépp fu mun jógee ci àddina bu mënee ñëw participer ci prix bi, dañ koy wax que ne mën naa yegg si, amul condition ci loolu. Léegi suñu remplir yi nii yëpp, dañuy def benn annonce boo xam ne dañuy tàmm di ko barkeeloo ci bés bi Cheikh Ibrahim Niass gane àddina, muy bés si 15 Rajab, ñu xam ko ci ñun bési gàmmu Taïba Niassène. 15 Rajab boobu ci weeru jullit, li mu tolloon ci weeru tubaab, ci la ñuy annoncé ne jour boobu la ñuy ubbi inscrire yi. Képp ku bëgg a inscrire rek, boo wootee ci numéro yi ñuy joxe, dinañ la jël. Léegi danañ maye un mois pour ñuy inscrire. Su ñu demee ba 15 Chaban, 2 semaines avant Ramadan, ñu commencé def concours bi. Buñ ko commencé 15 Chaban, dana jël un mois, ñi dem ba 15 Ramadan, mu nekk ne premier tour bi jeex na. Ñi toog 2 jours, trois, dafa des ci commission bi nga xam ne ñoo amee arbitrage bi. Ñooñu buñ seggee ñi nga xam ne ñoo jël, ñooy 10 premiers yi, su boobaa ñi amalaatal leen beneen deuxième tour boo xamante ne nii dafay commencer entre 18, 19 Ramadan, jël benn 3 wala 4 jours. Su ñu demee ba Ramadan am 27 jours, 27e jour boobu ci guddi, ci la ñuy invité ñëpp ñu ñëw teew, ñuy yëkkati ay teraanga yoo xam ne dañ koy jox xale yi. Teraanga yi, ba ñu commencé ak léegi, alhamdulilah, am na huit personnes yoo xam ne demagum nañ ci màkk. Am na ñaari élèves yoo xam ne prix bi yóbbu na leen ñi dem bitim réew jàngi. Am na ay ndimbal yoo xam ne lu yaatu lay doon te bëri, muy ay matériels médicaux yoo xam ne prix bi moo koy lijjanti France, indi ko, ñu jébbal ko ñi ilif hôpital régional El Hadj Ibrahim Niass. Mois de mars bi passé am na benn buñ ci def, il y a 2 ans aussi ci gannaaw am na beneen boo xam defoon nañ ko ci. Actuellement nii ma toog di wax ak yow, Am na ñu nekk Kaolack di séddale ci daara yi ay ceeb yoo xam ne prix bi moom moo ko lijjanti, mu jaare ci loxo président chambre commerce bu Kaolack, Serigne Buub, joxe ko pour jox ñu ko ñun pour ñu séddale ko daara yi nga xam ne dañoo aju ci Kaolack, ak yeneen ndimbal yi ñuy def ci weeru koor, ci tabaski, ci gàmmu, mu jëm ci néew doole yi ak ci jàmm Yàlla yi nga xam ne seen kàttan demeewul noonu. Lii lépp loo xam ne ay jéego la yoo xam ne prix bi mi ngi ci nekk di ko liggéey. Weeri alquran, looloo tax ñun ñu bugg concours bi ñi di ko amal ci weer wi nii. Am na ñu bëri nag ñu ci daan participer ci sous région bi, ci Nigéria, ci Niger, ci Mauritanie, ci Gambie, ci bëcc sax doomi jullit ñi nga xam ne Europe lañ juddoo wala Amérique, nekk Medina foofu di jàng, dañ daan bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci concours bii nii. Mais ren mbas mi moo tax ni mu demee nii mu demee ko, waaye incha Allah ñi ngi ñaan Yàlla mu teggi ko ba nga xam ne niñ ko daan amalee waxtu wu nekk rek dafay continuer, incha Allah, di gën a dem ci kaw. Prix bi nag Cheikh Ibrahim Niass lañ ko tuddee. Suñ tuddee weeru koor tudd alquran, danañ tudd Cheikh Ibrahim, ndax weer wi daf ci daan firi alquran lu bëree bëree bëri ci olof ak ci arab, di ci génne ay secret yoo xamante nii wax dëgg Yàlla néew na firikat bu ko daan génnee. Huitième édition bi ñu ngi koy séentu pour amal ko incha Allah le 10 mai, mooy nekk 27e jour weeru koor ci ñi or àllarba, te ñun ci lañ or, 21h30 ci salle bu mag boobu nekk ci këru gan ci Medina Baye. Bés bi ay kilifa yu bari dañ ci teew. Alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi daf ci teew, ni ci alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Niass daan teewee. Al imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé daf ci teew, ak njaboot Cheikh Ibrahim gi ak njaboot Seydi Ali ak muqaddam Baye nekk ci biir ak ci biti réew, ndax ñi ñëw pour def fin Ramadan Medina ci kilifa yooyu noonu yëpp dañ ciy teew, ak waa dëkk bi, waa Sénégal. Léegi édition ren bi dañ ko darajaale ay nit, bokk na ci Pape Mademba Bitèye mi nga xam ne mooy DG Senelec, bokk na ci moom Mamadou Ndiaye Rahma, bokk na ci Serigne Mbaye Thiam ak yeneen kilifa. Am na tamit ay kilifa yoo xamante ne ñi ngi amee ay société, dañuy accompagner prix bi, ku mel ni Habib Thiam bi nga xam ne moo amee Ozara, ku mel ni Babacar Kebe bi nga xam ne moo amee Lokasen, ak waa fondation Sonatel. Ñii dañuy faral di accompagner prix bi at mu jot, di def seen teraanga yoo xam ne moom la ñuy teralee xale yi, ak tamit muqaddam yi, taalibe yi, ak ay nit ñu baax ñoo xam ne sax ñoom alquran kese ak diine moo leen yor, moo leen ñor. Fuñ dégg concours bu demee nii rek, dinañ ci dugal seen loxo pour teral ñooñ alquran yi. Ñooñ alquran nag, teral leen teral Yàlla la, ndax Yàlla dafa wax ne, yoon sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ahlul qur'aani hum ahlullahi wa xaasiyatuhu. Ñooñ alquran ñoom ñooy ñooñ Yàlla, ñooy ay jegle yu spécial yoo xam ne dañoo ñeexal Yàlla. Lii ñuy def nii, li muy jëriñ mooy ren ñi jël coupe, ñi jëlut dañ leen di ñee. Sëriñ daara yi dañuy ñee sëriñ daara yi nga xam ne seen xale yi ñoo jël coupe, xale yi tamit dañuy ñee seen morom yi jël coupe, yi nga xam ne ñoo jël coupe. Léegi bu yëfi paase rek, dañuy farlu ñoom tamit, kenn ku nekk ne danaa indi xale déwén boo xam ne dafay indi coupe, wala benn xale bu nekk tamit ne danaa fexe man tamit déwén ma jël coupe, ndax dañuy yóbbu seen waajur yi ñuy dem Màkka. Prix bi bu mu commencé léegi Huit personnes la ñoo ci demagum màkk. Ñaari xale dem nañ ci jàngi extérieur. Def na ay ngëneel yu bari ci diggante bu gàtt bi, te amagul benn nit boo xam ne daf ko jël sponsorisé ko, wax ne lépp lu ci dem chaque année man maa koy def, wala may def moitié bi, wala lii wala laa. Donc kon ñi ngi góorgóorlu di dox dox boo xam ne am nañ yaakaar ak rafet njort goo xam ne incha Allah taala seen ndimbali yéen ci façon yi demee nii nga xam ne suñu kàddu mënta àgg fu nekk te yéen mën ngeen koo jàllale, loolu dana dimbale prix bi bu baax. Kon ñi ngi sant di gërëm waa Tawhid TV, di leen invité tamit ci bés boobu noonu, di leen di ndokkeel ci liggéey bi ñuy liggéey Alquran. Ndax man tey barki démb xale bi bi ma woowee ne ma ñëw naa, dama am mbetteel ba pare am kontante, ndax bi ñu commencé daf ma oo ne ma dama bugg a participer. Ñu xool gis mu nekk ne 21 ans la am. Ma def lu nekk ak gars yi, ñu ne ma loolu pour ñu def ko il faut ñu modifier ni ñu tëralee pour yokku, waaye mënuñu koo defal benn nit pour jagleel ko ko. Te pour mu am, bu ñu changé suñ tëralin, dañ koy siiwal ba nga xam ne képp ku ëpp âge bi nii dana xam ne mën na cee bokk. Waaye buñ jëlee kenn def ko cas exceptionnel, dafay doy waar. Te man neexut ma woon, ndax xam naa lim mën mu ñàkk am prix Cheikh Ibrahim, donte jël na ci deuxième. Ah, ma ànd ak mbooloo mi rek, comme loolu lañ def, ma respecté ko. Ma toog rek mu ne ma damaa bokkoon ci benn musaabaqa alquran boo xam ne Tawhid TV ñoo ko doon def, ma nekkoon ci online, léegi damaa bokk ci finaliste yi, yónnee nañ ma billet, maa ngi fii nii Dakar. Ma am mbégte lool. Ma ne ko yéen ñaata ngeen? Mu ne ma six personnes lañ. Ma ne Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Démb bi may dugg Kaolack, lu jugee Dakar dugg Kaolack, ci la ma oo ne ma alhamdulilah, man maa jël pee. Ci kaw loolu danaa gërëm Tawhid TV te di leen ndokkeel ci ni ngeen tuddee seen télé bi awalan, di leen ndokkeel thaniyan ci liggéey bi nga xam ne def ngeen ko ba nit mën a participer à distance, Yàlla dimbale ko mu jël coupe, ngeen yónnee ko billet mu mën a ñëw fii nii pour bokk. Lii bu fekkonte ne ñëpp ñi ngi ci lii, diine ji dina gën a yëkkatiku, Yàlla dinañu gën a yërëm. Te lii mooy dimbale Yàlla. Yàlla moo amee puissance yépp, waaye terewul dafa wax in tansurullaha yansurkum. Bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbale leen. Yàlla soxlawul ndimbal doomu aadama, ndax moom moo bind doomu aadama. Te tey jii bu ko neexoon ba benn cerse mu tourné àddina bi mu tukki. Waaye nuñ koy dimbalee? Sàmmal ko li nga xam ne moom la bëgg ñu sàmmal ko. Li ci jiitu mooy lan? Lim wax ne moom Yàlla moo ko wàcce te moom Yàlla moo koy sàmm, te mooy Alquran. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun Yàlla ñoo wàcce Alquran, ñun Yàlla ñoo koy sàmm. Sàmm gi nan lay demee? Alquran ji bu doon ne dañoo em rek ci di ko imprimer saa yu nekk rek, dana am ay kaamil yoo xam ne danañ ci yokk lu ci bokk, danañ ci dindi lu ci bokk, te mi ngi am. Ndax léeg-léeg très rarement nga gis kaamil boo xam ne am na luñ ci yokk loo xam ne bokkul ci, am na luñ ci dindi loo xam ne mi ngi ci, te loolu noonu lislaam yi ñoo koy def. Bu doon ne ci loolu lañ basé wu, Alquran dafay mujj nekk ay version yu bëri, comme ni ko évangile nekkee ak Tawraat ak Zabour. Waaye sàmm gi mooy dafay toxu ci ay dënn góor di dem ci yeneen dënn góor, ba nga xam ne mbooloo moo toog, boo jàngee Alquran yàq ko, dana am koo xam ne dana la gàgganti wala dana xam ne li nga jàng danga koo yàq. Loolu nag képp koo xam ne mi ngi ci di ci liggéey di neexal ay nit yoo xam ne dañuy bokk ci concours boobu, kooku war nañ laa ndokkeel. Te loolu la Tawhid TV def. Télé bi Yàlla na nekk télé boo xam ne dañ koy dégg fu nekk ci àddina. Yàlla na ko Yàlla yëkkati ni mu yëkkatee kalimatu tawhid bi jaay sayyidul wujud alayhi salaatu wassalaam, ci barke Alquran, ci barke yonentu biñ ko wàcc ci moom, ci barke weer wii mu wàcc. Yaa rab, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.